Société boo xamante nii buñ teggiwul suñ tànk du baax dara ci ñun. Nan teggi suñ tànk te xool fi ñu koy teg. Fa tabaarakallaahu, nekk na société boo xamante ni société bu neex la. Waaw, mag ñi dañ noo toggal. Waaw, togg boo xamante ni lépp a yem, dara ëppul, lépp a yem. Fa tabaarakallaahu, mu nekk togg goo xamante ni yàq ci des ñu jox nu, mais ñun bi ñu ko joxe, au lieu que ñu def ko ci bool, mais danoo tuur lekk ga. Waaw, danoo tuur lekk ga ba pare nag bëgg di for ci lekk ga di lekk. Fa tabaarakallah, ndaw lekk gu xajam. Mu mel ni Yàlla wax na ci Alxuraan ni dama leen digal pour ngeen jaamu ma man Yàlla. Waaw, qul inni umirtu an abudallah, damaa digle pour ngeen jaamu ma man Yàlla. Kon yow mi toog yaakaar ni sa fitis boobu mooy doxal, budul sa fitis boobu dara du dox, yaa ngi jaamu keneen ku dul Yàlla, yaa ngi dugg ci ak weddi Yàlla, yaa ngi dugg ci ak bokkaale Yàlla. Allahu akbar, Yàlla rek a fi ne. Dama ni fii Yàlla donga fi ne, ku dul Yàlla nekkoo fi. Bàyyi leen seen fitis yii. Waaw, toog ci télé bi di fen rek di teg. Ñi man duñ toog ci télé, billahi wal kitaabi. Dama ni ñi man duñu toog ci télé bi. Ñiy toog ci télé bi ñëpp, ñoom ñëpp taraan nangam ak nangam, dañuy fen rek. Maa la ko wax, ki man du toog ci télé, billahi wal kitaabi. Ki man du toog ci télé. Mais ñii ñuy invité ci télé yi ñu naan mën naa nangam, mën naa nangam, dañuy fen, kenn waxu ci dëgg. Yàlla rek a man, ku dul Yàlla mënoo. Waaw, mooy nag faalu lima yurid, lu ko neex lay def. Mais am na yére yoo xamante ni Yàlla du ko solal mukk ku salte, déedéet. Bool bu set la Yàllay def, mais bu taq suñ borom du ci def, déedéet. Waaw, kon nanu bàyyi xel loolu. Waaw, ay kaala yoo xamante ni bu ci nekk danañ ko traité ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, donte le du yàgg. Yàlla ni dama leen a digal pour ngeen jaamu man Yàlla. Yow Yàlla digle pour ñu jaamu ko, ngay dévier nit ñi pour ñu dem ci leneen lu dul Yàlla. Yaa bon. Waaw, bon weesuwul di dévier jaamu Yàlla pour muy jaamu keneen ku dul Yàlla. Waaw, xam nga ki toog ci télé, jël ginaar xoj ko ba mu dee, tanaan fitis la, day fen rek. Waaw, ki man fi mu toog lay toog wax li muy wax, ginaar gi dugg ci taal bi, wala fi mu toog lay toog wax li mu wax, ginaar gi dee. Mais xeesal ba weex tal, kenn xamul lay nurool, tanaan mën naa nàngam. Te gisa mbokk yi, wax naa leen ko fi, waxaat leen ko fi. Xam nga newoon naa leen cigarette du lu nu sib, dafa xaram. Ku ni la cigarette dañ koo sib, waxu dëgg. Cigarette dafa xaram. Waaw, lépp luy yàq société, lépp luy yàq dundu doomu aadama dafa xaram. Xaram gu mu xaram moo tax Mawlaay Ahmad Tidiane ni képp kuy tux bu mu laal sama tarixa. Moo tax yow mi taalibe Tidiane waroo ànd ak kuy tux. Cigarette dafa xaram. Nga gis ku toog ci télé bi jël ab mikke sexal ko cigarette. Non, nga Sénégal gii, wallahi alazimi, non, dëkk beneen réew léeg-léeg sax day xala gën dëkk Sénégal. Waaw, koo xamante ni day toog ci télé di fen, ñëpp xam ni kii day fen. Waaw, di fen ba ñëpp xam ni kii day fen. Police jëliwu ko, gendarmerie jëliwu ko, kenn jëliwu ko, ñu bàyyiwaat ko mu ñibbi këram. Xanaa daa am ñu nekk seen ginnaaw. Damay laaj, question la rek, Sénégalais laa comme ñëpp, damay laaj. Waaw, Yàlla ni dama lay digal pour ngeen jaamu ma. Yàlla boo koy jaamu da ngay génne wax ju bon ci sa jëmm. Lu bon da nga koy génne. Waaye yow fu la fekk yaa ngi arnaqué nit ñi. Xanaa wax jàngoon nañ ko ci Laxdari, nee nañ la bu lekk alalu nit ñi lu dul seen teeyu bakkan. Waaw, koy alal jooy lekk na nekk ci teeyu bakkan yi kooku ak sa teeyu bakkan. Mais képp koo mas a wax nangam ak nangam, mu yëkkat sa alal alalam jox la, nga woon ko sa xurfa xurfa yii bam ni la yow yaay waaja, soo duggee ci biir suuf di nga xam ne doo waaja. Waaja mooy jëla jëlal lu waaja kamal, Yàlla rek kay waaja. Ku mu waajal nag nga doon waaja. Ñi mu waajal ba nu doon waaja duñ génn mukk taxaw ci ay télé di wax, déedéet. Moo tax sénégalais yi nanu yeewu. Waaw, nanu yeewu, nanu yeewu. Naxaatekat yi, fenkat yi nga xamante ni duñu dara. Bala maa dee ñu naan kun kande xaw ma kande kun la xaw ma. Kookoo dàqa fen ci sëriñ si. Waaw, kooku moo dàqa fen si la terre. Yow dee nga di nga xar géej gi, ñëpp taxaw di la xaar pour nga xar géej gi. Léegi joxewaat nga beneen délai pour nga xam ne Sénégal ñun ban réew la ne. Koo xamante ni dafa fen ba ñëpp xam ne dafa fen, taxawaat fenaat fen wu toll nii, muy fanaani këram. Lan moo tax muy fanaani këram? Nañ leen xoolaat suñu jëmm yi, waaye xoolaat suñu réew mi.
Réew mi du réew mu nit di yàq. Dëgg la, nit da nga ci yàqoo, mais du ni réew mu nit di yàq. Fa tabarakallah, dañ leen xoolaat suñu bopp. Gis nga, Yàlla bu la may as tuut, lépp lu la Yàlla may, looy defal nit ki rek neel Yàlla. Su antoo Yàlla, su antuwul Yàlla, mais dégager nga ses responsabilités. Comme yonent bi la Yàlla punir asakatuma ak yéen ñooñu. Waaw, wax benn wax rek ni waaw, takat yonent bi tayu ko de, dañuy ah bu ngeen ñëwee suba ci heure bi ma tontu leen, fàtte wax incha Allah. Xelam moo génn ci loolu. Yàllaa ngi bëgg, Yàlla yarul yonent bi, déedéet, Yàllaa ngi yar ñiy ñëw gannaaw yonent bi pour wax leen lu am man la, man la Yàlla. Loolu la Yàlla doon jàngale ci yonent bi. Waaw, lu am rek man la Yàlla. Ñaata jour la ko punir? 40 jours gisul Jibril, dara wàccul ci moom. Yonent bi mel ni kuy waaj a perturbé wu. Waaw, ndax ay noonam a ngi taxaw, ay soppeem a ngi taxaw. Yàlla yarul yonent bi de, déedéet, ñun la Yàlla yar pour ëllëg ñun buñ ñëwee ci ginnaaw yonent bi, lu am rek ñu ni Yàlla, du kenn, Yàlla. Mais yéen ngeen bëgg a taxaw ci télé yi, dàq fen. Léegi sax kii bi gën a dox, publicité bi gën a dox mooy publicité ab sëriñ. Waaw, dama ni publicité bi gën a dox mooy publicité ab sëriñ. Waaw, kon nan xam ni du kenn lan war a jaamu, Yàlla rek lan war a jaamu. Dañuy tàllal Yàlla loxo yi,